Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi, sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi, maa ngi leen di boolewaat nuyoo bi Yàlla jox ñu, mu gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënu doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu sell yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa damay ñëw rek fas yéene àndaat ak yow ci li ma la dëxaloon démb, ne dinaa ànd ak yow ci wàllu maanaam gaaw a dog yi nga xam ne yonent bi digal nañu ko ci ay ahadis yoo xam ne yu limoo limo la moom tamit. Waaye ala kulli xaal ak yéex a dog, maanaam ak yéex a xëdd gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam digal nañu ko. Loolu nag tabaarakallaahu bëri na ay ahadis yoo xam ne rot na si, waaye dinaa la si andil ñaar ba ñett rek tabaarakallaahu ci loo xam ne maanaam dafay firndeel ne yonent bi daal digle na xeetam wi si maanaam ñuy gaaw a dog, waaye maanaam di yéexee xëdd. Kon mu mel ni ñaari mbir, ñaari maanaam ñaari ndigle la yoo xam ne yu ama am solo la ci nit ki, ndax lépp loo xam ne yonent bi digal nañu ko rek tabaarakallaahu, bu ñu ko xoolee danañu gis ne njëriñ rek la làmbo. Waaye ala kulli haal lépp loo xam ne maanaam aaye nañu ko tamit, suñ ko defee tamit maanaam danañu gis ne tabaarakallaahu dafa nekk loo xam ne maanaam du gën si ñun maanaam. Kon incha allahu dinaa ànd ak yow ci rek njël, maanaam njëlbeen li yonent bi wax ne yéen sama xeet daal, maanaam sama xeet wi daal duñu dañ mukk di nekk ci yiw fii ak maanaam ñi ngi gaawee dog, ñi ngi gaaw a dog ci weeru koor. Xadis bi Sahl, maanaam ku ñu tuddee Sahl Ibnu Saadin radiallahu anhu moo ko solo, mu ne moo jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laa yazaalu naasu tabaarakallaahu bi xayri ma ajjalu alfitra. Sama xeet wi daal duñu dañ mukk ci yiw, di nekk ci yiw fii ak maanaam ñi ngi gaawee dog. Kon loolu benn la ci xadis yi muy tegtale ne di firndeel ne yonent bi daal digle na maanaam gaaw a dog ci weeru koor. Muy tekki ne moom daal bu jant bi sooyee rek mu leer na la jant bi sono, tabaarakallaahu dog jot na. Waaye nag loolu daal maanaam la, maanaam benn la ci ahadis yooyu la yonent bi digle woon ne laa yazaalu naasu bi xayri ma ajalu alfitra, maanaam daal sama xeet wi daal duñ dañ mukk di nekk ci yiw fii ak maanaam ñu ngi gaaw a dog. Kon nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Beneen hadis bi Tirmizi mooy wax, jëlee ko ci hadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Abi Hurayra mooy wax ne moo jëlee si yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla daal wax na ne tabaarakallaahu ñi mu gën a sopp ci jaam yi daal mooy ñi nga xam ne dañuy gaaw a dog. Wali Tirmizi min hadisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal qaala Allahu azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran. Kon su ko defee loolu ñaar la ci xadis yoo xam ne dafay tegtale ne maanaam gaaw a dog daal nekk na loo xam ne maanaam lu ama am solo la. Su ko defee nag moom gaaw a dog googu tamit wala boog yéex a xëdd gi, xadis rot na si tamit. Yonent bi Anas mooy wax ne, Anas Ibnu Malik mooy wax ne rek yonent bi daal wax na ne yéen dee leen xëdd, dee leen maanaam dee leen xëdd, maanaam ci njëriñu xëdd sax lay xadis bi di wax, maanaam dee leen xëdd daal, ndax xëdd du ne maanaam lekk ak naan rek la, waaye xëdd ci maanaam ci biir xëdd gi ngay xëdd barke da cee nekk, maanaam barke dafa làmboo ci biir xëdd googu noonu ngay xëdd. Tasaxaru fa inna fi suhuri barakata. Mu ne an Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasaxaru fa inna fi suhuri baraka. Dee maanaam yéen sama xeet wi daal dee leen xëdd, ndax xëdd kat maanaam tabaarakallaahu dafa am barke, maanaam du lekk ak naan rek, waaye maanaam dafa am barke. Su ko defee nag moom dog moomu tamit jëlee nañ ci Suleymaan Ibnu Amir ad-Dibbiyu Mu ne moo jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: iza aftara ahadukum fal yuftir ala tamratin, fa maanaam fa in lam yajid fal yuftir ala ma'in fa innahu tahurun. Rawahul xamsa wa sahahu Ibnu Xuzayma wa Ibnu Hibban wal Hakim. Mu ne yéen sama xeetu daal, bu ngeen di dog, na ngeen dog, tabaarakallaahu, na ngeen dogee maanaam tàndarma. Su ngeen ko amut, ngeen dogee maanaam ndox. Su ngeen ko amut, maanaam su ngeen ko amut, ngeen dogee ndox, ndax ndox daal moo gën a laab. Hadis boobu Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibban ak Hakim yëpp maanaam solo nañ ko. Su ko defee nag, lii lenn la maanaam ci hadis yi nga xam ne dafay tegtale ne gaaw a dog daal am na solo, waaye dafay tegtale ne sooy dog, tabaarakallaahu, soo amut tàndarma, na nga maanaam na nga dogee tàndarma, soo ko amut nga dogee ndox, ndax ndox daal nee na fa innahu tahurun. Su ko defee rawaawul xamsa. Kon hadis boobu noonu Suleymaan Ibnu Amir mooy moo maanaam moo ko andi, muy tegtale ne daal yonent bi daal digle na teel a dog, waaye di digle tamit maanaam yéex a xëdd. Kon wax naa ne, wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen xëdd daal, ndax xëdd barkeeng ci, lu dul lekk ak naan rek barkeeng ci. Waaw, xadis boobu muttafaqun alayhi. Dee leen xëdd ndax xëdd daal barke ngi ci. Tasaxaru fa inna fi zuhuri baraka. Moom xëdd moomu nag, tabaarakallaahu, ak am solom tamit, maanaam waaw, wala maanaam yéexee maanaam gaaw a dog googu noonu. Su ko defee am na yeneen hadis yoo xam ne wàcc nañ ci. Ku mel ni Anas mooy wax ne daal maanaam mosta gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee Anas mooy wax ne mosta gis ci yonent bi daal, maa raaytu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qattu salaatul maghrib hatta yuftir. Maanaam mosta gis yonent bi daal mu julli timis, maanaam lu dul ne dafa dog. Dog ga nag, tabaarakallaahu, maanaam lu mel ni xam naa tàndarma rek lay lekk, te mu maanaam su ko amul, comme hadis bi li mu wax léegi, su ko amul maanaam mu maanaam su ko amul mu daal di dogee ndox, ndax ndox moo gën a laab. Su ko defee Anas moom nee na mosta gis yonent bi daal mu julli timis lu duul ne maanaam dafa dog. Kon yow mii sooy julli timis, su dog jotee daal ñu noddu, maanaam demal nga dog, dontale benn maanaam tàndarma, ñetti tàndarma nga lekk na tool, loolu dañ sopp. Su ko defee nag, boo mënee naan ndox tamit, soog a dem nag jéem a jàpp ci julli, soo paree maanaam continuer comme maanaam ni ñu koy defee. Waaye nag bu fa nekk maanaam bëgg a teengal diina rek, ñu ne ñu noddu nga bëgg a nekk foofu julli ba pare soog a dem di dogi, su ko defee loolu maanaam nekkul loo xam ne maanaam lu ñu sopp. Kon loolu nekkul loo xam ne maanaam lu ñu sopp la. Kon Anas daal mooy wax ne maa raaytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xattu salaatul maghrib hatta yuftir walaw ala surbati ma min ma in, dontale benn guuxu ndox la sax dana ko naan soog a maanaam dem julli ji. Hadis boobu Ibnu Hibaan andi na ko ak maanaam ñeneen ñu dul ñoom tamit andi nañ hadis boobu. Su ko defee nag, Anas mooy wax ne ba tey yonent bi daal, su ko defee su daan dog daal, maanaam ñaar yu tooy la daan dogee, te mooy tàndarma rek wala ndox. Waaw, tàndarma wala ndox. Maanaam kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala ratbatin qabla an yusalli. Gis nga ko, kon balaa moo julli la ko daan doge. Su ko amut maanaam ndox, su fekkee ne amul ndox, mu daal di dogee tàndarma. Waaw, kon hadis bi imaam Ahmad ak Abu Dawud ak Tirmizi yëpp andi nañ ko. Kon lii daal lenn la maanaam ci ahadis yi nga xam ne dafay tegtale ne maanaam gaaw a dog daal am na solo, waaye yéexee xëdd tamit am na solo. Beneen riwaaya ba Muslim mooy wax ne moo jëlee ci Abi Atiya, mu ne ñoom daal, mu ne moom daal dugg na ci néeg Aïcha, moom ak ku ñu tuddee Masruq. Dugg nañ ci néeg Aïcha. Bañ duggee après, maanaam bañ duggee, ñu ne ko: yow maanaam yaa umul muminin, rajulaani min ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ahaduhuma yuajjilul iftar wa yuajjilu salaat, wal axar yuaqiru maanaam iftar wa yuaqiru salaat. Qaalat Aïcha: ayuhuma allazi yuajjilul iftar wa yuajjilu salaat? Qaala qulna maanaam Abdullah ibn Mas'ud. Qaalat maanaam kazalika kaana yasnau Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Masru maanaam Abi Atiya, Muslim moo jëlee si Abi Atiya, mu ne dugg na moom ak ku ñuy tuddee Masruq ci néeg Aïsa. Bi ñu duggee daal, ñu ne ko: yaa ummul muminin, ñaari góor a ngi nii daal, ñaari waay ngi nii ci Sahaaba yi ne daal ñaari waaye ngi nii daal ci sahaaba yi, kenn ki daal dafay gaaw a dog di gaaw a julli, keneen ki dafay yeexee, maanaam dafay yeexee dog di yeexee julli. Aysatu ne ko: ana kan moo ci gaaw a dog di gaaw a julli? Mu ne ko Abdullah ibn Mas'ud. Mu ne ko waaw, noonu la ko Yonent bi daan defee. Kazalika kaana yasna'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dafay tegtale daal maanaam yéexee xëdd, tabaarakallaahu, am na maanaam am na lu ne nekkan loo xam ne am sax. Beneen xadis, Yonent bi daan na wax ne Anas mooy wax, Anas Ibnu Malik mooy wax ne maanaam Yonent bi daal daan na wax ne: bakkiru bil iftaar wa aqaru as-suxura, maanaam dee leen teel a dog daal di yéexee xëdd. Beneen xadis bi mu ne: laa tazaalu ummati bi xayri ma ajjalu al iftaara wa aqaru as-suhur, sama xeet bi daal du ñu dañ ci yiw. Gis nga ko, ñëwoon na fii ak maanaam ñi ngi gaaw a dog. Kon loolu xadis la boo xam ne maanaam bu wér la. Su ko defee nag, beneen xadis tamit ma ngay wax ne maanaam Omar ibnul Aas yi mooy wax ne moom daal Yonent bi nee na: inna fadla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlul kitab akalatu, maanaam akalatu saxari, maanaam ngëneel gi nekk sunu diggante sunu koor ak kooru ahlul kitab, buñ ko waxee mooy yahud ak nasaraan, mooy lekk ca njël, te mooy xëdd rek la wax. Waaw, kon nag soo yeewoo dontale benn guuxu ndox sax, aw yasrabu surbatan ma in tataxaqaqu biha muxaalafatuhu li ahlil kitab, maanaam benn bu dee guuxu ndox sax maanaam na nga ko naan. Su ko defee nag loolu dafay dëgëral sunu wuutee ak maanaam waa ahlul kitab, te mooy maanaam yahud ak nasaraan. Kon daal lii lenn la maanaam ci yéex a maanaam gaaw a dog ak maanaam yéexee xëdd, mu nekk loo xam ne Yonent bi daal nii la ko jàngale woon. Su ko defee nag, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu ci leer ci Yàlla, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.